Jii nag dañoo jàppoon yaatal ko ci biir parcelle, moo tax ñu woo daayira yi, woo ñi nga xam ne ay fédération lañ, woo soxna yi nga xam ne ay mbootaay la ñu yor ngir ñu wuyu su liggéey Sëñ Tuubaa bi. Xam nañ ne nag ñi ngi ci woon daayira bu ñu woo, xam nañ ne yaa ngi woon ci biir liggéey bi. Soo ci bokkul woon jël carnet itam, say membre koo ci laaj mu ne la maa ngi dagg ci Touba Ca Kanam. Waaye nag loolu dañ ko bëgg a organiser ba biir parcelle gii ñu nekk, mbooleem mbooloo yi fi nekk, moo xam ay daayira lañ, moo xam ay mbootaay lañ, moo xam jigéen lañ, moo xam góor lañ, moo xam ndaw lañ, ba ci groupe yi nekk ci biir parcelle, ci lycée yi, école yi, ñoom ñëpp ñu dajale leen, ñenn ñu ci ne jàpp ci liggéey bi. Loolu jàpp naa ne mooy gën a yaatu. Ginnaaw moom woote bi daj na te xol yi nangu nañu liggéey bi, jëmm yi itam fas nañ ko yéenee jëfee. Kon li ci des mooy Touba Ca Kanam indil leen ko ba seeni loxo, mu ne leen liggéey baa ngi nii. Loolu day gën a yombal liggéeyab Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ci bokk nekk. Moo tax tey jii muy ab yëngatu bu ñuy tàmbali parcelle, bëgg képp koo xam ne nii yaa ngi woon ci li biir liggéey Sëñ Tuubaa bi di Touba Ca Kanam, ak noo ci bokkee woon, boo bokkee ci parcelle nga gën a jegewaat liggéey bi yaag sa mbooloo. Bu dee mbooloo la mu fas ba nepp, moo xam daayira la bu ci mel ne ndawi as-saalih yee nga xam ne man na maa jël misaal ci ñoom, daayira boobu jënd benn carte membre Touba Ca Kanam buy jar 5000. Loolu bu ñu xoolee dafay liggéey boo xam ne bokkut ak nga dem ci biir ndawi as-saalih, sëñ Souhaïbou bu Sekk ne la man de saa bu deewee dinaa dagg, waaye ak fa mu koy dagg ak nam koy dagg. Sëñ Fallou wax la loolu, keneen wax la loolu. Loolu nag lañ bëggoon, moo tax ñu woo daayira yi, woo mbootaay yi, dem ci lycée yi, xale yi nga xam ne ñi ngi tàmbalee màgg te seen yitte jëm sëñ Tuubaa, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Loolu mooy li nga xam ne moo waral liggéey bi. Ñu tàmbalee ko nag ci kilifa yi nga xam ne ñoo tiim loolu, ku ci mel ne sëñ Ibrahima Bousso mii ak kilifa yii fi teew nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi di magi quartier bi, ñoom itam ñu dimbalee ñu ci liggéey boobu, ñu yaatalal ñu ko ci seen mbirum njaboot. Waaye itamit ku mel ne imam ci jumaa ji nga xam ne ajuma ji jot ay junni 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 nit ñoo fiy jullisee, mu dimbali ñu ci message boobu jàll ci nit ñi, ba ku jiite ñaar nit wala ñett nit nga xam ne war ngaa ñëw ci Touba Ca Kanam jënd carte, wala ngaa jël bolog itam di ko jaay, ñu di ko delloo ci Touba Ca Kanam. Ndax niñ ko baaxoo waxee, ku nekk xam na ne murit boo gis rek am na ku mu yaakaar, am na ku mu yaakaar, te boo yeexee bokk na ci benn daayira ca kër ga mu yaakaar. Su ko defee mën nga ne kër sëñ Modou Moustapha ba kër sëñ Mourtada, koo ci gis rek am na daayira bu mu nekk te lam man lépp ma ngi ko fay def. Waaye nag Touba Ca Kanam yàlla dafa dogal dafa ëmb loolu lépp. Boo xasee ne Touba Ca Kanam génnewoo kenn, lépp sëñ Touba mi ngi ci biir Touba Ca Kanam, lépp sëñ Touba mi ngi ci biir Touba Ca Kanam. Sëñ Wilane ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Moom fédération bu mag a mag, fédération Jokko bu parcelle bi ci daayira yi moom moo ko jiite. Moom jëmmam ji bu fi teewee rek mën nañoo jàpp ne 50 daayira teew na fi. Kon loolu may wax itam ci moom la gën a dëggu ci li may wax. Ñu fexe ba fédération Jokko boobu la ca nekk ci ay daayira la ñuy bari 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 bari, daayira bu ci ne jël benn carte membre. Ndax bu ñu nee daayira, ci biir daayira bi da nga fi fekk 200 nit, waaye ak nit Touba Ca Kanam di liggéey ak ñoom soxlawul 200 nit yëpp di jënd carte membre. Dañu ne bu daayira boobu jëndee carte membre, jëndaaleel na ko ñëpp, benn carte membre lay doon. Benn bolog la ñuy jël wala lañ mën a jaay ci ay bolog téye ko, saa bu jeexee ñu versé ko. Loolu dañoo jàpp ne mooy li gën a yaatal. Ginnaaw nag Touba Ca Kanam soo ko yenu woon ne ko cëpp fii, daan ne gën kër moo ko moom ci kër sëñ Touba yi, kenn mënu koo jël dem ndax ñëpp ko bokk. Waaye lu dul Touba Ca Kanam rek ci yoonu murit boo ko tegoon am ku ne la maa ko moom, mën na koo jël dem. Ginnaaw nag kër sëñ Mourtala ngi ci, kër sëñ Saliou ngi ci, kër sëñ Souhaïbou ngi ci, kër Cheikh Issa Diène ngi ci, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Ñu ne kon kat ni ñuy def mooy duñ ko yemale fenn, fu ñu fekk ay murit rek.
Sañ leen nee na woo ne leen ñëw leen jël liggéey bi nga xam ne ñoo yéen a ko bokk. Loolu nag dañoo gis ne tàmbali nañ ko Touba te tàmbali nañ ko Dakar gii, te Parcelles Assainies gii dañoo bëgg mu jiitu ci. Yaakaar naa ne Touba fi mu ne nii xanaa li muy versé ci weer wu jot ay millions yi millions la. Léegi nag dañoo bëggoon Géejawaay, Parcelles, Pikine, gox yooyu yëpp benn bu ci ne am taxawaayu Touba. Ñu bëgg itam bu ñuy waxati balaa déwén ñu ne weer wu jot kat Touba dinañ, Dakar dinañ fa collecté lu toll ci 200 millions chaque weer. Loolu mën naa nekk, lu mën a nekk la ci murid yi fi nekk ak man giñ ko man. Li ci des rek mooy ñoom ñu organiser wu fekk si Touba ci kanam, dimbali ñu ci nos bi nga xam ne tëral nañ ko te fas yéene koo doxee.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu nag mbooloo mi fi ñëw yépp, daayira yi, yaayi daara yi, bàjjani gox yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ni ñoom ñëpp gis nañ leen, di leen soññi nag, di soññi suñu bopp ci liggéey sëñ Touba bi. Liggéey bi jafewut, ñun ñi ci nekk xam nañu liggéey bi yomb na lool. Ka dagg carte membre bi 5000 francs la, moo ngay du boole ci mbooloo bi. Bu loolu passé, weer wu dee 200 ngay dagg rosi. Kon liggéey boobu yombut, jafewut, jafewut, yomb na lool pour bokk ci. Képp ku ci bëgg a bokk da ngay dagg carte membre 5000, weer wu dee nga dagg rosi 1000 francs. Boo bëggee bolok ñu jox la ko, bolok yaa ngi fi. Bolok bi buñ la ko joxee, may nañ la ngay jaay ba weer wi dee. Fii ba la 15, loo ci jaay ak nu mën a toll rek moom ngay verser. Maanaam même bu bolok bi jeexut, li nga jaay mën nga koo verser, bolok bi des ci yow ba beneen weer. Feek at mi jeexut rek, maanaam kenn du la fitnaal ci bolok bi, yow yaay xool rek ak noo koy jaayee. Ñu bëgg nag waa parcelle gii, sama bokki soxna yi ak bokki taalibe yi ak góor Yàlla yi, ñoom ñépp ñu dagg carte membre tey jii ci taabal ji, dugg ci mbooloom Touba ca kanam. Kon képp ku di murit mbaa nga di jullit, war nga cee bëgg a barkeelu. Baat bi nag dañ ma ko jox, waaye daa taxul ma mën a wax. Maa ngi jéggulu mbooloo mépp, di leen sant, di leen gërëm, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp.
Kon infaqu fi sabilillahi lii nga xam ne moom la Touba ca kanam di jox, loolu da ko tax a jóg. Xam nañ ne ci taarix am na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel na ko ginnaaw tey loo defati Yàlla toppalu ko, muy Usmaan, Seydina Usmaan, te joxe taxoon mu wax ko. Xeex bu ñëwoon Usmaan lu ñu wax rek mu ne joxe naa nangam, joxe naa nangam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xool bu yàgg ne kenn bindalu sa dara ginnaaw tey. Loolu nag kon day tegtale ne joxe ci fi sabilillahi lu am solo la, ndax asaka li muy baax baax dañ naan la boo amee alal sàngam, boo ca amee lu toll nangam, joxel nangam, jox ko nang diw ak diw ak diw, lim ñam koy jox ci alquran. Waaye infaq fi sabilillahi moo gën a yaatu fop asaka, te mooy li nga xam ne sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Habib Mbacké jiite na ko, te mooy bëgg ñëpp def ci loolu muy infaq fi sabilillah. Infaq fi sabilillah moo gën a yaatu, moom mën naa tabaxi yoon, mën naa tabaxi jàkka, mën naa faj ay nit, mën naa joxe dépasse. Te Touba ca kanam lii lépp mi ngi koy defal jaamu Yàlla yi. Ku gis li soxna si wax léegi ne dañuy laaj luñ man di ko def fuñ xam, moo tax xol yépp nangu ko, nangul leen ko. Te nag Cheikh Muntaxa xafisahullah wa raa, taxawaayam ci Touba ca kanam doy na sëkk aw lay, doy na royukaay. Daa cee boole boppam, boole ci njabootam, bég ca lool, soññee ci. Kon loolu daanaka xam naa ne fu waay dem itam Touba ca kanam jiitu na la fa. Xañ na jëmm yaa ngi fi door a ñëw tey, waaye jëfi Touba ca kanam ak seen Pastef jiitu na leen fi. Ba tax na yaakaar naa ne Pastef bi ak jëf ji ñoo ko bokk ak yéen. Ñi ngi ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala kattanal ñu te defal ñu lii nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyal Yàlla di ko ci toolu Sëriñ Touba bi, kenn ba ñu cee man.
Képp koo xam ne Yàlla suñu borom dimbalee na la nga doon ab murid rek, xam nga taxawaayu Touba ca kanam, xam nga tamit fi mu jëmale ab liggéeyam. Kon loolu yell na, jaadu na. Lépp loo xam ne Mu àgg fa àggin woo xam ne day ànd ak yëg-yëgu ñu fas yéenee taxaw nañu war a taxawee ci maanaam ànd ko ak ñoom ba liggéey bi ni mu war a doxee ci àdduna bi sépp mu di ko doxee noonu. Fii ci Parcelles suñu borom dogal Parcelles li ko dalee ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada gi ba yegg unité 2, ñu am fédération boo xam ne daayira yi fi nekk yëpp ñoo bokk ànd lëkkale seen bopp di ci liggéeyal sëriñ bi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk féetee fii ci Touba Parcelles, bis bi niñ ko defee fii war naa mën a dem liggéey bi àgg ci doxin woo xam ne ni ko sëñ Sori bi doon leeralee léegi, weer wu ñu paase war nañoo ko war a mën a organiser ci beneen gox. Normalement bu ñu ko coordonné weer wu ñu paase war nañu ko mën a organiser ci beneen gox.
Waa Ndakaaru gépp nañ xool Baye Serigne Bousso at mu jot li muy génne di ko dugal lim bu takku lay doon. Barabam la joxe diiru 5 at, fa la ñuy defee lépp, mus ki laaj dërëm, mooy fay ndox, mooy fay courant, mooy def li ci war. Kon loolu li muy tegtalee mooy kenn ku ne yaa war a xool li sëriñ bi jaral. Kon noo ngi soñ war suñu bopp, di soññ bokki taalib bi yëpp, di ñaan nag Sëriñ Muntaxa téeméeri murit sara yi muy yóbbaale, te nee na ku dem day dem, ku demul day dem. Ku bëgg a bokk ci téeméeri murit yooyu, dama bëgg nu ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, doole ko kàttan. Ñaanu murit nag du sëriñ Muntaxa yàlla fi yàgg rek te wér. Na kenn ku nekk génn 200 fas ki Sëriñ Muntaxa Mbàkke amaat téeméeri at yu ren bokkul, te na bokk ko ak moom, mu ànd ak jàmm ak xéwal wér. Ana kii Elaas kaay Mandiaye kaay fii. Na kenn ku ne fas lay yitteem ak yéeneem jiital ci Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér, muy benn kàttu 200 ñaan liggéey bii nu ànd ko moom ba mu sotti ci barke Borom Tuubaa. Bisimilah. Ay ca murit, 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 ay ca murit. 99 moom la Sëñ Muntaxa jaayanteel. Murit bu ne na jaayanteel boppam, jaayanteel ay waajuram, jaayanteel ak njabootam. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Sëriñ Muntaxa 99 la jaayanteel doon Sëriñ Touba. Murit bu ne war na ko jox addi Sëriñ Touba benn ticket. Nangul, nangul, jëlal, jëlal. Jigéen ñi nag yéen moom Sëñ Touba daa farag yéen, ndax Touba ci kanam yéen a ci man, Touba ci kanam yéen a ci man. Wuyul fa la ci ginnaaw. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Benn ticket 1000 francs addi Cheikh Mountakha ci dara yi Cheikhul Khadim mii borom mbir yi, nga xam ne 1895 bi ñu tënkee l'islam joñ ko ba mën la yëngu, Serigne Touba génn bàyyi ay bokkam, bàyyi njabootam, bàyyi am réewam, bàyyi ab dëkkam, bàyyi ay doomam, dëgmal l'islam ngir yëkkati ko ci kaw. Moo tax Serigne Moussa Ka nee na ko l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jili ne yàlla may shafiu kullu jili, may xaadimu rasulu fii sudaani, waaye may ramu xarnu bi andu niran kenn du Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ci sowu jant fépp mel ni lambaay, Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili ne yàlla man may shafi kullu jiili, may xaadimu rasul fii Soodaan, may ramm xarnu bi ani niiraan, le sauveur de l'humanité, l'abreuvoir des assoiffés, Cheikh Amadou Bamba xaadimu rasul, yaakaaru jaam ñi. Di sant bu baax, waaye nag dafa am koo xam ne nag moo war a waxal soxna Bintu Mbàkke, di taalibe Sëriñ Chouaïbou bu mag bi, sëñ Moustapha Samb.
Waaye maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, Lim ma yóbbante ci ñim ma yóbbante, Yàlla defal nu ci tawfeex ci barkeb sëriñ bi. Soxna si nee na ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci Yonent bi salaa salaam, sant Sëriñ Touba, nee na mu ngi sant Sëriñ Muntaxa bu baax, di xalif général des Mourides, di ñaan sunu borom mu yàgg fi te wér. Soxna Bintu nee na mi ngi sant Sëriñ Habibu Mbàkke mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bu tedd bii, moom la ko Yàlla teg ci loxoom. Soxna Bintu nee na mu ngi sant kilifa yi nga xam ni ñoo leen teeru ci jotaay bu tedd bii, muy njabootu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saalihu ñi nekk fii ak chef de quartier bi. Nee na it mi ngi sant kilifa yi mu fi fekk, di ay doom ak i doomam ak i sëtam, di sëñ Murtala mi di doomu sëñ Abdou Fatah ak kilifa yi mu fi fekk yépp. Di leen seedeel ni mu ngi ànd ak soxna May Mbàkke mu sëñ Muntaxa Mbàkke, mu ngi nii toog. Nee na mu ngi sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo woote bis bi, mi soxna Fat Saw mi ak soxna Awa Njaay ñoom ak mbooleem ñi ñu àndal ñépp ci liggéey bi. Di leen yëgal ni sant gi mu leen sant xam na fu mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni dooley jën ndox la. Te nee na fu mu yegg ci liggéey bi ak lu mu ci mën a def rek, xam nañ ni mbokk taalibeem yi mu ko àndal ci Touba ci kanam ñoo ko ci jàppale ci liggéey bi. Xam ni sori na ci lool ci xolam ak ci pas-pasam, ñoom ñëpp Yàlla dimbali leen ñu nangu koo jiital, nangu koo topp ci ginnaawam, ba pare nangu koo jàppale ci liggéey bi ba mu egsi fi mu ci egsi. Kon amul seen pay, mu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba mi am fay, Yàlla na leen Serigne Touba fayal ci barkeb Serigne bi. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen kàttan, Yàlla may leen doole, Yàlla may leen ay xéewal, ngeen yàgg fi lool ba fi ngeen bëgg a yegg li liggéey bi ak lu ngeen ko bëgg a jàppale, suñu borom defal leen ci tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Loolu daal ci gàttal Serigne bi, loolu la ma bàjjen Bintu yónnee woon ni naa ko santal ñii nga xam ni ñoom ñoo ko invité te mu fekk si leen fii ci Touba ci kanam. Yàlla na Yàlla jëmale, gën a jëmale Touba ci kanam ca kanam ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf. Barkalla.
Jërëjëf sëñ Moustapha Samb. Di wax rek ne sunu kilifa yu mag yi nga xam ne tey ñoo teew fii kawe na lool. Ndeysaan sëñ Mourtada Mbakke Ibnu sëñ Abdou Fatah Falilou Mbakke, yaa baax, jërëjëf. Sëñ Baara Mbakke xel ko mi ngi fi.
Di siyaare mbooleem waa Touba Parcelles gépp, di siyaare mbooleem waa Touba Ca Kanam ñu àndal ñëpp ñëw fi. Xam naa kàddu yi du jar muy gudd, kàddu yi sant rek lay doon. Ñi nga sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñi waaye Touba Ca Kanam ñu fare woon Ndakaaru si njiitul Alaaji Sëriñ Bousso te Sëriñ Mor Sorong topp si moom ak ñi ko àndal. Waaye di beral ak cant nag waa Touba Ca Kanam ñi nga xam ne ñoo fare woo Parcelles, Sëriñ Soye bu nekk nii ak Soxna Awa Ndiaye ak Soxna Khoudia Fall ak Soxna Fat Saw ak mboole ñi ma ko àndal ñëpp. Solo jotaay bi nag mbokk yi doon wax soññe nañ si te du dara lu yaatal liggéey Sëriñ Touba bii ci Touba Ca Kanam, fexe ba gën a lawal ay bànqaasam fii ci Touba Parcelles. Li ko tàmbalee ci Sëriñ Soxay bu mu njëkk wax ba ci Sëriñ Babacar Sylla Mbayteen mi mujj wax, kàddu yooyu yëpp mooy kàddu yi ñuy waxaat la. Kon day mel ne kàddu yi ñu fi jaarale yëkkati ko, ñun ñëpp Yàlla na ko bokk dégg te jëfe ko. Ginnaaw loolu it fii ci Touba Parcelles, sëñ Babacar Wilane mi doon wax léegi, kàddu yi ñu tax a jug li si ëpp si moom la jëm si woon, ndax dañuy yaatal liggéeyu Touba Ca Kanam ci biir Parcelles. Te moom Yàlla dogal na ki fi nekkal sëriñ bi muy bàyyi sëriñ am ak wér di jot ko, ñu ko ñaanal suñu borom may ko ak wér, mooy ay tànkam moo koy doxal ay yitteem, mooy dox digganteem ak taalibe yi. Kon bu fi teewee mel na ne taalibe yi Parcelles yëpp teew na fi.
Te gis nañ engagement bii mu jël, loolu la moo ñu taxoon a jóg. Engagement bi du lenn lu wax na ne mbooleem fédération daayira yi nekk Parcelle dana fexe ba ñëw ñëpp ñu tàbb si Touba Ca Kanam, yor si carnet yi chaque weer ñu weccee ko mu duggaat ci compte banque yi. Loolu la lañ soxla woon te jël na engagement boobu, kon mel na la jël na ko si mbooleem turu waa Parcelle yëpp. Kon nag moom ñu koy sant di ko gërëm, di sant mbooleem taalibe Parcelle yëpp. Li ci des nag mooy ñi nga xam ne ñoo farewoo fii si Parcelle, muy Serigne Souhaïbou ak soxna yi. Kon liggéey baa ngi noonu, neen fexe mu gën a yaatu. Liggéey bi nag jëmmi taalibe yi amul jafe-jafe yëkkati seen ñaati ma jox ko si Touba Ca Kanam, waaye nag yitte yi ñi yor liggéey bi nag bu matee jàpp na li bëgg lépp dina am. Kon suñu Souhaïbou liggéey baa ngi noonu, am bëgg na daal mu yaatu lool fii si Touba Parcelle, ba liggéey bi yaatu fi ba bu ndee tudd dëkk yi gën a ràññeeku ci Touba Ca Kanam ñu mën see boole waa Parcelle. Kon Sëriñ Mourtala nee na mi ngi leen sant si kàddu yooyu. Nee na it social bi nga xam ne génn nañ si weer yi di weeru koor wi, taxawaay bi si waa Ndakaaru taxaw rafet na lool, rawat na Sëriñ Baara soxla Saaxo mi ko jiite ak soxna Marème Aaj ak soxna Marème Aaw ak soxna Fat Saw ñi nga xam ne ñoo koy taxawu, def nañ si taxawaay bu am solo lool ci social Ramadan bii. Nee na mi ngi leen di sant, leen si gërëm, di ñaan ñu tey seen ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Waaye nag ginnaaw bi ñu santee te gërëm leen tamit, mi ngi soññewaat ci social tabaski gi, te mooy koddaay yi ñu war a joxe ci tabaski gi jox ko ñi ko aajowoo. Social boobu tamit ñu ngi koy soññee ñu si waxtoom ñu waajal ko, te mooy wut ay complet yu rafet yu mucc ayib jox ko ñëwatu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne yitu woon na ko. Kon loolu it sëñ bi ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Li ci des sëñ Mandiaye mi lay sant, di sant sëriñ Cheikh Xarma mi nga xam ne massification bi fii si Ndakaaru moo ko yor di ko yaatal ak mbooloo mi ñu ko àndal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ak mbooloo mi ñu àndal ñëpp. Ñu teew fi nag ànd ak sëñ Alaaj Jóob mi nga xam ne jàmbaar la joo xam ne fu Touba Ca Kanam yegg ci yaatal ak leeral moo ko fa yeggale. Mu war fee defaat 10 fan ngir di gën a yaatal liggéey bi ak mbooloo mi àndal. Kon waa Ndakaaru ñun ak yéen ñu ngi fi feek 10 fan. Soxna yi tamit ci kàddu si Mourtala nee na mbooleem soxna yëpp nag mi ngi leen dégg ngeen gën a roy ci soxna Bintu mii ci ak njàmbaaram ak pëseefam ak jàpp ci liggéey bi, waaye tamit ak sellalam ak nongo ko jaamu yàllaam, ndax it njiit loolee jariñ ñu roy ko. Kon soxna si ne sëñ bi nee na ngeen roy soxna Bintu ci fànn goog yi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bu ko defee ñu taalal sëñ bi ñaan ñu daal di yeewee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.